Rek maa ngi la doon wax limu xarafi alquran yi ak limu aayaam yi ak limu xisibam yi ak limu xaraf wu nekk ci alif ba ci yaa, benn bu nekk ñaata yoon la ñëw ci alquran. Tey nag damay sof ak yow ca loola ne alquran mile boo ko doon compter ci pari ay baat wala nga koy compter ci pari ay aaya, danaa la wax boo bëggee xam digg ba fan la tollu ma wax la ko. Waxoon naa la boo ko xaajee pari juróom-ñaari xaaj, xaaj bu ne fan la dooree ak fan la yem, waxoon naa la ko démb. Tey nag dama lay wax ne boo ko doon xaaj ci pari aayaam yi nga xam ne 6666 la, aaya ba nekk ci digg ba booy compter pare aaya ma nga ca suratu Shuara, fi Yàlla di waxee ne fa alqa Muusa asaahu fa ida hiya talaqafu ma yafikuuna. Foofa ca suratu Shuara aaya 45 moo nekk ci digg alquran boo koy compter ci pari ayat. Su fekkee ne nag da nga ko doon compter ci pari xaraf, aaya ba nekk ci digg, maanaam xaraf bi nekk ci digg bi, kooka nuun la, yaa ngi koy fekk ci suratul Kahfi ci aaya 74 fi Yàlla di waxee laqad jita shay'an nukuran. Nukuran jooju nuun gi moo nekk ci xaaj bu njëkk bi ci digg bi, kaaf gi commencé ci xaaju ñaareel ba jëm naasi. Kon diggante nuun ak kaaf ñoo xaajale kaamilab Yàlla bile ci booy konte ci pare xaraf. Boo koy konte ci pare aaya, aaya ja wax naa la ko ca suratu Shuara yi. Boo koy konte nag ci pari ay saar, te waxoon naa la saar yi dafay nekk 114 saar, waaye kon saar wi nekk ci digg bi mooy xadiidi ak mujaadala. Boo jëlee xadiidi mooy nekk ci digg bi ci xaaj bu njëkk bi ca Baqara ba ci xadiidi, waaye xaaju ñaareel bi mi ngi commencé ci al mujaadala ba ci naasi. Kooku boo koy calculer ci pari tabaarakallaahu ay suwar muy ay saar, loolu la lay jox. Kon alquran na ngoog ci xaajale gi ci xaraf, alquran na ngoog ci xaajale bi ci ay aaya, alquran na ngoog ci xaajale bi ci ay saar. Waxoon naa la limu baat ya, waxoon la limi xaraf ya, waxoon la limu ayaat ya, waxoon naa la sax saar ya ca wàcc ca Makka ak ya ca wàcc ca Madina. Ya ca wàcc ca Makka moo gën a bari, ndax dana mat 80 ay saar ak ñett, muy 83 suwar ñoo wàcc ca Makka. Ya ca wàcc ca Madina 31 la, muy 31 suwar ñoo ca wàcc. Waxoon naa la ba ki njëkkoon a wàcc muy suratu Baqara, ba waxoon la bi ci mujj a wàcc muy suratu Tawba. Su ko defee nag ñenn ña werante diggante Tawba ak Maayida ban moo ci mujj a wàcc. Am na ci nag saar yi saar yoo xam ne ñaari yoon la wàcc, lu mel ni Fatihatul Kitaab ñaari yoon la wàcc. Wàcc na ca Makka jamono ji ñuy farataal julli ci yonent bi, ak ba mu ñëwee Madinatu Munawwara ñu wàccee xaat ko. Looloo waral wérut ci sunna ne yonentu mos naa julli ci lu dul mu jàng Fatiha. Te xam nga ne julli na Makka moom yonentu bi sallallahu alayhi wasallam lu mat 10 at door a ñëw Madina, gàddaay si fa def fa 10 at ak door a génn àdduna. Kon ba ñuy farataal julli ci moom booba la Fatiha wàccoon, ndax moo waxal boppam ne la salaata liman la fatihata la, julli mënta wér ci lu dul Fatiha. Imaamu Malik ne am la joo xam ne dañ koo taxsiisal, ñuy julli ñett lañ, waaye ñaar ña ñoo moom loolu, kenn ka bokkut ca. Ñuy julli ñett lañ, képp koo dégg muy julli rek ne maa ngi julli ji, benn mu julli moom kenn.
Kooku di julli moom kenn, Malik nee na bu jàngul fatiha julleem nga wér. Moo tax jàngalu fatiha farata la, jullit bu ne war naa góorgóorlu ba man fatiha. Ñaareel bi, koo dégg mu ne maa ngi dem julli ji, bu julliwul moom kenn rek dafa dem di jiite, nekk ilimaan. Yow moomu jiite nit ñi, soo jàngut fatiha ci sa julli gi du mën a wér. Ku ñetteel ki nag mooy kenn nga ne maa ngi julli ji, foo jëm? Nga ne jiitu huma, julli huma man kenn, mais dañ maa jiite. Su fekkee ne nag dañ laa jiite nag, julli ga bu dee jullee yeelu comme tusubaar ak tàkkusaan, sopp nañ nga jàng ànd ak sa ilimaan jile, nga jàng fatiha, bu jeexee nga dalaw saar. Waaye bu sa fatiha ja jeexul sax, bu ilimaan ji rukkoo bayil nga rukkoo ànd ak moom, jàng gi mu ko jàng yóbbuwaale na la. Loolu li ko waral, yonentoo waxaat ci beneen xadis boo xam ne mu watta moo ko andi, mu ne qawlul imaami qawlukum, waxi seen ilimaan te mooy jàngam ya mooy seeni jàng. Te loolu neex naa dégg ci jële jamono. Buñ ne woon dëkk sangam dañoo am soxla ci ministre sangam wala dañoo am soxla ci président sangam, ñoom waa dëkk ba yëpp buñ leen mayee audience, ñu bëgg a wax seen doléance, kenn ku nekk bëgg koo wax, audience ba dana jeex te duñ ca mën a tënk dara. Waaye la ñuy wax lépp dañ koy tënk jox ko kenn muy seen kilifa, mu waxal leen ko. Bu waxee rek waxam ja yóbbuwaale ñëpp. Loolu nag dafa jafe, nit ñu bari nangu nañ ku leen xilif bu jafe-jafe amee, waaye liñ jafe mooy ku leen xilif ci kàddu. Bu jotaay xasee am kotaay nga hubbi kàddu, kenn ku ne boo waxee mu ne may ma sànni ci kàddu, may ma sànni ci kàddu. Te balaa wax kat da ngay dégg mu ne baal ma yow kilifa gi, waroo wax ma ciy teg baat. Kon loo cay teg, looy baaxalu pare di waxati, amatut solo. Wala nga taxaw ne man de mënuma cee ñàkk a wax nangam ak nangam ak nangam. Loolu mooy yàq suñ jotaay yëpp. Sëriñ Maodo mu baax ma, mu doomu Sëriñ Abdul Aziz, dafay wax ne foo dégg jotaay ñu ne may ma sànni ci kàddu, waaye boo baaree sa bopp bi kàddu gu ñuy sànni boo moy tuxut mu xaañ la. Kon nag loolu lu jara baxi xel la. Te li ko waral yóbbu nit ñi mënuma cee ñàkk a wax, may ma sànni ci kàddu, dañoo foo ne wax tedd nga la, wax teraanga la. Kuñ ne jox nañ la kàddu, jàpp nañ ne teral nañ la. Bu nit ñi gëmee loola rek toroxtaane fa la xem. Waaye boo jàppoo ne kàddu lu ko gën a dansé amul, poson la. Bañ nañ ko sax ba micro bi ñu la sampal, boo ko xalboo rek mu jox la micro. Micro nag man na boo ko nooyee dee, boo ko mosee dee, muy poson. Su boobaa kon buñ la ko sampalee, waaxu goo waaxu jëm ca ala na la wóor ne yaa ngi jëm ci sa xaru. Bàyyi bu saaxo ne ñett lay xaar: benn nga wax a wax a wax ba xeew ñi lay déglu ñëpp ne tekk, poson la. Wala nga wax a wax a wax ba xeewi leen, da ngaa wax lu leen neexul, kenn ku nekk dem bi la loxo nga jam. Wala nga wax a wax bañ fekk la fa xeew la. Ñett yi waxkat bu ne ñett yi rek ñoo koy xaar: wax a wax ba xeew ñi lay déglu, baa nga wax a wax ba xeewi leen, baa nga wax a wax nag bañ fekk la fa far yeew la. Waaye sax mën nañ caa yokk beneen, mooy nga wax a wax ba far xeew sa bopp, nga bëgg caa génnaat, commencé réseaux sociaux yi fàttali la ko, jël ko nga naan jublu ma ci woon lii, nangam ak nangam, fu ne nga koy jéem a defar. Te accident bu ne mën nañ koo réparer, moo xam tànk yu damm la ñu plâtre ko, moo xam el bu nott la nga dem ci tôlier yi nga defaraat ko, wala pneu la mu yàqu nga dem ci vulcanisateur ya. Waaye nag accident wu kàddu la kenn mënul réparer, noo gën a defaree rek mu gën a yàqu. Kon nag bul demati jotaay ñi jox la kàddu nga ne dañ maa teral, maa ngi lay sant di la gërëm ci kàddu gi nga jox ma, xamoon na ñoo ko mën a jox. Su ma déggee nit wax ko sax dama lay yërëm, xam ne daal kàddu dëgg-dëgg responsabilité gu kawe kawe la, gu doy doy waar la. Boo ko defee muy tedd nga rek yow sa bopp mu nekk toroxtaane ci yow. Kon nag Fatiha ngoog ñaari yoon la wàcc, bokk na ci saar yi wàcc ñaari yoon. Ba ñuy faratal julli ci yonantu bi wàcc na, ba yonantu bi di ñëw Makka Madinatul Munawwara tamit mu wàccaat. Moo tax ñu koy tuddee sab'ul mathani, juróom-ñaari aaya la moom Fatiha, waaye juróom-ñaari aaya yi ñu ñaaral ci ak wàcc. Wàcc na Makka, wàcc Madina. Ñenn ñene mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci jàng, ndax boo seetee li ëpp ci Fatiha ay baatam dañ koo baamu ñaari yoon. Bi ngay commencé Fatiha yaa ne woon bismillahi rahmani rahim, ne alhamdulillahi rabbil alamin, waxaat rahmani rahim, kon rahmani rahim ñëw na ñaari yoon. Nga ne maliki yawmi diini iyyaka na'budu, ne wa iyyaka nasta'in, kon iyyaka ñëw na ñaari yoon.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siraatal mustaqim, nga ne siraatal ladina. Kon siraata ñëw na ñaari yoon. An'amta alayhim, waaye balaa saar waa jeex nga ne ghayril maghdubi alayhim. Kon alayhim ñëw na ñaari yoon, siraata ñëw ñaari yoon. Bu ko defee timit iyyaka ñëw ñaari yoon, rahmaani rahim ñëw ñaari yoon. Looloo waral ñu koy tuddee juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci jàng, ndax bari luñ baamu baat ya. Ñenn ngeen ne déedéet, juróom-ñaari aaya yi ñu ñaaral ci ak wàcc, wàcc na Màkka, wàcc Madina, waaye ñaar yëpp jamtalu na. Dafay dugg la saa'ir ba waxoon: ibaratuna shatta wa maanaaka waxidun fal kullu ila zaaka al jamali yusiru. Kon lu rek lay tegtale. Su ko defee kon alquran mii tamit boo ko jëlee dafa lay jox ñeenti xaaj. Dafay am ci alquran ci saaram yi wàcc, ma wax la ko, saar yoo xam ne da nga ko jàng ba mu jeex doo ca fekk mukk benn saar wuñ ca folli benn baat amu ci wala benn aaya. Am na ci yoo xam ne da nga ko jàng ba mu jeex doo da ngay fekk ñi folli ca ay aaya yu bari, waaye terewut aaya ya dañ ko ci bàyyi rek, waaye a décret ba teggi nañ ko, yëkkati nañ ko, bàyyi fa baat ya ñi di ko jàng. Kon am na ci yoo xam ne nag dafa boole ñaar yëpp, da nga ca fekk lu folli, fekk fa tamit luñ fa folli. Am na ci yoo xam amut folli, amut luñ folli. Kon ñeenti xaaj la. Kon am na ci naasix, am mansuux. Am na ci yoo xam ne amul naasix, amul mansuux. Soo jëlee maanaam naasix ya ak mansuux ya ñeenti xaaj. Am ci yoo xam ne amul naasix, amul mansuux. Da ngay xool tey lu mel ni maanaam yoo xam ne doo fekk buñ folli amu ca, maanaam lu ko folli amu ca, amul mansuux muy luñ folli wala naasix luy folli tamit amu ca. Loolu dana mat fa 43 saar yoo xam ne loo ca fekk rek maga ca, mbooleem loo fa fekk mu nekk ca rek luñ validé la, dañ koy jëfandikoo ba pencam Yàlla. Dara luñ décret boo xam ne dañ koy yëkkateeti amatu ca, lépp lañ war a jëfandikoo. Loolu 40 saar rek la am ak ñett ci alquran. Fatiha ci jiitu. Fatiha amul benn baat buñ ci folli, amul. Ya ca nekk décret yépp dañ ko war a jëfee. Yusufa, Yaasin, Xujuraat, Rahman, Hadidi, Safi, Jumua, Tahrim, suratul Mulki, Alxaqa, Nuux, Jinn, Mursalaat, Naba'i, Naasiaat, Infitaar, Almutaffifuuna ak Inshiqaaq ak Buruj ak suratul Fajri ak Baladi ak wa shamsi wal layli wa duha, alam nasra ak suratul Qadri, Qiyaamaat, suratu maanaam Zulzila ak Aadiyaat, Qaari'a ak Takaasur ak Humasa ak Fiili ak Qurayshin ak Araayta ak suratu Kawsar ak Nasri ak Tabat Yada ak Ixlaas ak Falaq ak Naasi. Yi la yëpp ma wax la di 43 saar di 43, amul dara luñ ca folli. Loo ca fekk ba tey nam wàccee woon, bàyyee ko ca lawxul maxfuus ñëw ci asamaan si tiim ñu ci néeg bi ñu tuddee baytul isa, bàyyee ko ca ñëw ci yonantu bi, jaar ci Jibril, ba tey mu ñëw ci xeet wi. Loola lépp noonu lay continuer, ñi war koo fas, war koo jëfee, lu ca nekk ci ay ndigle mbaa mu nekk ci ay tere. Amul benn décret boo xam ne yëkkatiwaat nañ ko atte ko, maanaam folli ko. Waaye am na ci nag xaaj yoo xam ne saar yoo xam ne dana mat 25, muy 25 yoo xam ne dafa cay bëri ci biir saar ya, da nga ca fekk luñ folli loo xam ne validé tuñ ko, ma nga fa rek ñi koy jàng mais kenn du ko appliqué. Am na ca tamit da nga ca fekk loo xam ne dafa ñëw tamit di folli. Loolu nag ci 45 saar rek la am ci alquran. Suratu Baqara moo ko ci xëppale. Saar la wu bëri luñ folli, saar la wu bëri lu muy folli. Xam nga ne boo demee ci suratu Baqara am na ca fu muy waxee ne maa nan sax min ayatin aw nunsiha nati bi xayri minha aw misliha. Foofa première folli gi xew ci lislaam lay wane. Gis nga yonent bi diirëb lim nekk Makkatal Mukarrama, bu daan julli Kaabatal Musharrafa la daan jublu ca Kaaba ga. Ba mu ñëwee Madina sax na fa 6 weer, ñii ne maanaam 16 weer, ñii ne 17 weer yem fa njëkk a def yépp. Bu daan julli dafa daan jublu Baytil Maqdis ca Jérusalem. Foofa moo daan xiblaay mbooleem yonantu yi ku dul Yonentu Yàlla Ibrahim baytil maqdis mooy sa xibla. Mennam Ibrahima rek ci yonentu yi moo daan julli di jublu ca Kaabatal musharrafa gannaaw bi mu ko tabaxee moom ak doomam ji Ismailu. Ba Alquran ne wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min al bayti wa Ismailu. Bu ko mayee yonentu boo waxati ci Aadama ba ci Iisaa, seen ak jubluwaay ci julli baytil maqdis la woon. Yonentu bi nag ba muy ñëw Madinatul Munawwara ay siif la fa nekk, dafa fekk di njaboot ak yonentu Yàlla Muusa. Ñooña baytul maqdis lañ gëm di ko jublu. Yàlla nag bëgg a jàngal yonentu bi ak jàngal nit ñi ne ku ñëw fekk aw nit ñi am pas-pas buñ gëm, am loo xam ne moom lañ jël di ko doxal, soo bëggee ànd ak ñoom seen dëkkin war a rafet, fekk leen ci liñ ne. Su boobaa boo leen fekkee ci liñ ne, comme loola lu baax la, mën nga caa jaaree ba indi leen ci li nga ne, te loola nekk li gën a baax. Mu ne ko kon yow yonent bi booy jubli, bàyyil Màkka gële nga doon jublu diirëb 10 at yaa nga fa nekk di julli, waaye booy julli daal jublootul baytul maqdis, nga ànd ak yahud yi nga fekk fii Banu Nadir, Banu Qurayza di njaboot ak Sayduna Muusa. Ñoom ñii ñi mën a xam ne yow daal yonentu yëpp nga xormaal, ñi xam ne tamit yow mii xibla yëpp muy jubluwaay yëpp nga fonk, ñi xam ne tamit yow mii yaay ki njàngoon ki seen téere ya Tawreet, ne mu Tawreet daal waxoon na ne yonentu mu jëg jamono moom kenn rek la Yàlla may muy kuy julli ci ñaari xibla yi. Yonentu ya ko jublu juuti woon yëpp benn xibla lañ am, benn muy baytul maqdis di yeneen yonentu ya, wala muy kaabatal musharrafa di yonentu Yàlla Ibrahim. Mais boole ñaar yëpp kenn la doon muy yow. Ñi mën a xamal loola mën koo dëggal. Waaye nag dafa am ci baadolo yi baadolo yoo xam ne fekk leen ci li nga ne du tax mukk ñi bàyyi liñ ne ñëw fekk ci la si, donte xam nañu li nga ne mooy dëgg sax, mooy li baax, waaye dañoo bon bon gu day ni bokk ak ñoom ndabal teraanga kenn mënu ko. Am na ñoo xam ne ku leen bëgg a bokk ak ñoom ndabal teraanga duñ ca tedd, yow doo ca tedd, dañuy mujj xëpp ci suuf. Yonent bi nag julli googa muy julli di jublu baytul maqdis, jublu ci xëcc seen xol yi, wan leen ne man yonentu yëpp laa xormaal, ñoom ñëpp laa fonk, xibla yëpp tamit laa jox gëdd. Ñoom nag ñi def ñaari xaaj, xaaj yële nga xam ne mosu ñoo wàcce ci ñoom téere, ay ummi yiina lañ, ak xaaj bi nga xam ne nag ñoom amoon nañ téere di ay yahud ak i nasaraan ci langue yi nuñ koy waxee. Ñoom ñu ne ah, yonentu baa ngi nii contour suñ diina ci te bokk ak ñun xibla. Kàddu googa ñi koy wax yonentu bi. Ñenn ñene yonentu baa ngi nii tabaarakallaahu, moom bàyyi fi xiblaay maamam yonentu Yàlla Ibrahim, te ne ci diinam lañ ko yónni, ci anit tabi millata Ibrahima hanifan, dem di bokk ak yahood yi la xibla. Ñii musrikiina yi wax ko, yële yahood yi wax ko. Léegi nag ñaari kàddu yii bi mu sàppee yonentu bi ci noppam, Jibril ñëw rek mu ne ko waxal sa borom ne ko na ma dimbale jox ma jeneen xibla ju wuutee xiblaay yahood yi le. Nit ñu bon lañ, kenn mënta bokk ak ñoom ndabal teraanga. Kon nag maa ngi koy ñaan mu wëlbatil ma geneen xibla gu wuuteeg ñii. Maa ngi nii bokk ak ñoom xibla 16 weer ba 17 weer, waaye daal kàddu gu ñaaw gu ne dégg naa ko ci sama nopp, déggal nañ ko tamit sama njaboot. Jibril ne ko du man ñaan Yàlla dara, yaa ma ko gën a jege, yàkkamti na nga ñaan ko ba may la. Kon nag ñaan ko rek, boo koy ñaan mu la koy defal. Foofa rek la yonent bi ñaanee, daal di séentu Jibril, xam ne léegi tey mu indil ko xibaar. Moom nga dégg Alquran ne qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Léegi na fa walli wajhaka shatral masjidil harami. Wax saxaaba ya ne ak xeet wi yëpp, wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Foofa nag ñu ne yonent bi dafa julli ba am ñaari rakkaa, Jibril ñëwal ko, ci la orienté wu ci biir julli gi, bàyyi fi baytul maqdis jublu ji kaabatal musharrafa. Ñenn ñene dafa julli ba pare, julleeg tusubaar la, ñi ne tàkkusaan ba pare rek ci la décret ba door a ñëw. Ci la yónnee nag ñi nga xam ne dañ koo wër nekk ay jullit te fekk julleeguñ, mu ne nañ dem wax leen ne leen bu ñuy jullee ci daal nañ bàyyi baytil maqdis te ñu jublu kaabatal musharrafa. Ci la ndaw la ñëw fekk ñële di Bani Sulaymin ña nekk fa la di masjidu qiblatayni, ñu wax leen ne yonent bi nee na jublu leen kaabatal musharrafa, bàyyi fi baytul maqdis, son nekk ñi xam ñaari rakkaa. Su ko defee nag ci la ilimaan ji orienté wu te moom maamum yëpp orienté wu. Bu ko defee tamit jublu baytil Maanaam Kaabatal Musharrafa, bàyyi fi baytul muqaddis. Moo tax yéen ñi def kullu ziyaaraat ca Madinatul Munawwara, boo demee dañ lay wan ñaari jubluwaay yëpp, ne fii mooy xibla bi jublu baytul maqdis, bii mooy jublu Kaabatal Musharrafa. Nga xam ne kon ab julit fu ko xatteb Yàlla dabee rek dafa war a taxaw. Buy lu bon mu taxaw wan ko gannaaw, bu mu ca dellooti. Buy lu baax na taxaw tamit temm jéem koo jëfee. Moo tax ñooñ tamit noonu la ñu jëfee atte bi. Kon gis nga loolu ak folli la, te wax naa la ko, bàyyi fi baytul maqdis dem di jublu Kaabatal Musharrafa. Yonent bi nag léegi ba mu defee loolu, ñu ne xanaa coow war naa jeex. Mu dem ba mu defee loolu, ñaari kàddu des fi. Kàddu gële yahuud yi doon wax, ñi mujj soppi ko ne moom daal dara taxut mu bàyyi fi suñ xibla bi lu dul bañ suñ diina ji rek ak xeeb suñ yonent yi. Musrikuuna yi nga xam ne amuñu téere, ñi foo ne wax jeex na, ñu ne ah, yonent bi daal dafa gëlëm rek, gëlëm rek moo ko tax a def lii. Am nag benn naafiq bu bon sànni kàddu goo xam ne mën naa tasam pénc te day am ne waaw, ñi nga xam ne dañ fee nekkoon di julli di jublu baytul maqdis, Yàlla dogal avant décret ba di wàcc ne jublu leen Màkka, ñoom ñi dee, ñooñu daal seen julli yëpp perte nañ. Yàlla ne déedéet, ci ndigal lañ ko defee woon. Wa maa kaana laahu li yudii'a imaanukum. Yàlla daal xaajuta sànq seen julli yooyu ngeen julli woon jublu ko baytul maqdis avant décret bi di wàcc. Ndax décret ke buñ ko xasee wate valable nañu di ko jëfandikoo, waaye buñ watee tamit ne fol nañ décret ba, dootul valable ci ñi nga xam ne ñoo tombeeg loola. Waaye ña ko doon jëfandikoo nag amul benn loi bu mën a wàcc di gàccewu seen kaw. Léegi nag aaya ja wàcc muy laamu juhud, wa kullu laamin qablahu ma kaana aw lam yakun falil juhudi baana, la borom muqaddimatul ko kiya wax. Kon tamit loolu moom la andi. Moo tax mu ne wa maa kaana nekkul laahu Yàlla luy deex di waaj a sànq nga koy firee imaanakum, seen julli yi ngeen julli woon jublu ko baytul maqdis njëkk décret bi le. Kon foofu imaan julli la fay tekki, ndax julli gëm Yàllaay tax nga koy def, mu far tuddee ko lay tax nga def loola rek. Kon nag maanaam loolu folli la. Bu njëkk ba tamit xam ngeen ne jàng ngeen ci suratu Baqara, képp koo xam ne da ngaa yoroon jëkkër, tenji gëm daan tenji dafa daan yàgg, matoon na at moom la daan tenji, bu jigéen ñi folli ko ci 4 weer ak 10 fan. Te yooyu li ko folleek lañ folli yëpp yaa ngi koy jàng ci saar wi. Su ma ko doon topp daal lu bëree bëri la. Kon nag 20 saar ci alquran ak juróom mooy yoo xam ne boo fa demee da nga fa fekk décret yu fa newoon ñu ko daan appliqué, mais léegi dañ koo mujj annulé. Da nga ca fekk tamit yoo xamee ne nii moom ci boppam moo ñëw annulé yooya ne léegi lii ngeen war a appliqué. Kon loolu mooy naasix bi ak mansuux bi. 25 suwar rek la am ci alquran: Baqara cala, Ala Imran, Nisaayi, Maayida, Anfal, Tawba, Ibrahim, Maryama, Anbiyaay, Xajji, Nuur, Furqaan, Soaraay, Ahsaab, Sabayi ak Mu'min ak Suura ak Zaariyaati ak Tuuri ak Mujaadala ak Waaqia ak Muzammil ak Mudassir ak Takwir ak Suratul Asri. 20 saar yi ak juróom ngay fekk ci alquran yoo xam ne da nga fa fekk décret bu ñu wate woon ñu di ko appliqué, waaye ñu ne léegi annulé nañ ko ak décret bi ñëw annulé loola ne léegi ngeen war a appliqué. Nga fekk ci ñaar yooyu yëpp ci même 20 suwar yi ak juróom. Waaye da nga ci fekk tamit 40 saar yoo xamee ne nii yu ñu folli rek moo ca ne, mooy décret yoo xam ne annulé nañ ko, kenn warutut ko appliqué ndax loi ba xas na passé, wate nañ ne jëlee nañ ko fi, bu ko kenn appliqué ti. Loolu xam na 40 saar yu mu am ci alquran. An'am moo ci jiitu ak Laxraaf ak Yunus ak Huud, Raxdi, Xijri, Naxli, Israa, Kahfi, Taaha, Muminuuna ak Namli ak Qasas ak Ankaboot ak Ruum ak Luqmaan, Alif Lam Mim asajada ak Fatir ak Saafaat ak maanaam Saat ak Xaamim sajada ak Suxruf ak Duxaan ak Jaasiya ak Laxqaaf ak Muhammad ak Xaaf ak Najmi ak Qamar ak Imtihaan ak Nuun wal Qalami ak Maarij ak Qiyaama ak Insaan ak Abasa wa Tawalla ak maanaam suratu Taariq ak Gaashiya ak Tiini ak Kaafiruna. Yii danga ci fekk ay loi yu ca newoon, ñi appliqué woon ko, ñi ko daan jëfandikoo jamono yonent bi avant muy génn àdduna, mu xamal leen ne lii nag décret yi ci nekkoon yëpp annulé nañ ko, mayetuñ kenn mu di ko jëfandikoo ti. Mu des nag yoo xam ne moom dafay ñëw folli Décret yi fi newoon day folli rek la moom muy naasix. Yooyu juróom-benn saar rek la. Am na ci suratul Fathi, Xasri, Munafiquuna, Taxaabun, Talaaq ak suratul A'la. Kon alquran nii la séddalikoo ci ñeenti xaaj. Wax naa la ko, xaaj yoo xam ne naasix la ak mansuux, am yoo xam ne naasix rek la, am yoo xam ne mansuux rek la, am ci yoo xam ne am na naasix ak mansuux, am na ci yoo xam ne amul naasix amul mansuux. Lii la alquran ëmb tabaarakallaahu ci ay atte yoo xam ne mi ngi ci biir. Moo tax nag lépp loo dégg nag ñu ne décret la woon waaye folli nañ ko, kenn warutut ko appliquer. Dana ci am ba tey ñaari xaaj ba ñett. Am na ci xaaj yoo xam ne dañoo dindi décret ba, dindiwaale baat, muy baat yi nga xam ne ñoo ëmboon décret ba. Mooy ne baat yi ko doon firndeel nekkatut fa, waaye tamit décret ba ci boppam tamit nekkatu fa. Loolu dana am. Alquran amoon na ci yeneeni baat yu ci nexoon lu ëpp lii, ñu dindi ko. Ñu ne suratu Tawba ëppoon na lii 100 yoon, waaye wàññi nañ ko. Kon jëlee nañ fa baat ya, jëlee fa atte ba. Am na ci yoo xam ne nag dañuy indi atte bi muy loi bi mu nekk fi, waaye nag liy firndeel loi bi pour texte bi xam ne moom nga mën a jàng ne texte bi mooy loi bi amatu ci. Loolu bokkoon na ci maanaam as-shayqu wa shaykhatu iza zanaya farjumuhuma albattata. Xam ngeen ne alquran ba alquran jeex doo ci fekk koo xamee ne ni da ngaa am soxna, yàlla nattu la nga moy ak jigéen goo takkul, moo xam kooka am mos nañ koo denc wala dencuñ ko, wala yow jigéen ji ñu mos laa denc nga moy, moo xam ki nga moyat mos naa denc wala mosul denc, dafa ne yéen ñaar ñi la ñëpp, yow mi mos a denc nañ la rey, yow mi mos a denc nañ la rey, jamal la ay doj ba nga dee. Loolu amoon na ci alquran baat yu koy tekki ak atte bi, waaye ñi jëlee fa baat ya bàyyi fa atte bi. Loolu ba léegi ku ko def dañ laa war a rey, waaye baat yi koy firndeel muy texte amul ci alquran ba mu jeex, waaye nag atte baa ngi ci. Mu am tamit ci façon yooyu naasix ak mansuux, xaaj boo xam ne moom maanaam baat yaa nga fa carrément muy texte bi ñu koy jàng, waaye nag atte ba mooy nekk duñ ko appliqué. Baat yaa ngi fi, ñu ngi koy jàng carrément, nga koy fekk ci alquran, man koo jàng sa julli gi mu wér, nga jàng ci alquran ñi fay la, nga xam ne moo baat yi nga xam ne ñi ngi fi ñi appliqué atte ba, munoo wax ne bee xëpp yool ñoo xem kepp. Benn xaraf boo ki jàng yàlla bindal la fukki yiw, te nabi nee na namuma ci alif laam miim xarfun, waaye alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, waaye nag baat yaa nga fa muy texte bi ñu koy jàng, waaye nag loi ba moom kenn appliqué tut ko. Loolu bari na ci alquran lool yoo xamee ne nii kenn xamut ni mu toll, te loola bari na. Bon, mi ngi gën a bari nag ci suratu Baqara, bari na ci lool ci suratu Baqara. Kon nag loolu da nga ko fekk ci alquran, ndax loolu bokk na ci suratu Baqara. Bu njëkk ba koor woor yi dog rek dafa gàttoon, diggante dog bi mi ngi yemoon ci diggante timis presque ak gee, ci ngay sañ a dog lekk, bu loolu passé guddi gi yëpp boo doo sañ a joteeg sa soxna. Alquran ñëw folli ko ne al aana baashiruhunna, waaye kon loolu baat ya ca nekkoon ñi ko daan def mi ngi ci, waaye la ko folli tamit mi ngi ci, ñi bokk même ci saar, kon ñi bokk di ko jàng. Wax naa la ko tamit bokk na ci sax bu njëkk ba jigéen ñi boo leen daan tenji dafa daan yàgg yi ñëpp at. Léeg-léeg tamit nga gis koo xamee ne nii tabaarakallaahu dafa daan yàgg, waaye alquran ñëw folli ko ne wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuuna azwaajan yatarabbasna arba'ata ashhurin wa ashran, mu ñëw folli loola te lépp mi ngi ci alquran, ñu ngay jàng bële di jàng bi, waaye bi texte yaa ngi ci, waaye texte bi li mu ëmb ci atte kenn dootu ko appliqué. Te am na ci nag yoo xam ne texte baa nga fa, ñu ngi koy jàng, loi baa nga fa, dara jëleewut ko fa. Kon yii mooy xaaj yi nekk ci téeréeb yàlla bu màgg bu tedd bile. Kon nag mu wuteeg loi yu bees yi le nga xam ne xalaatu ni rek la, ka ko doon xalaat sax mën naa am jamono jim koy xalaat di bind texte dafa màndi, andil ñu ko mu nekk mbalit ñi di ko àttewoo.
Waaye loi lu mu rëy rëy ak lu mu jub jub, réew yëpp bokkale wuñ ko. Te nga gis loo xam ne loi la fii ci Sénégal, boo demee France duñ ko appliquer, du foofa seen loi yi bokkul ca. Nga dem Amérique bokkul ca, nga dem feneen bokkul ca. Moo xam lii dañ ko valider fële, fekk duñ ko valider fële. Am loo xam ne tamit tabaarakallaahu safaan bala. Waaye benn loi bu ñëw gàccewu ci réew yëpp, boo ko gàccewu ci jamono yëpp, boo ko gàccewu ci génération yëpp, benn loi rek, benn décret rek la, muy alquran. Waaye ci des yëpp am na décret ya nekkoon ca maam ya ak ca baay ya ak ci suñ jamono ji duñ benn. Buñ demee ba ci kanam assemblée bi da jeexaat, am yuñ dugal, am yuñ génnee. Alquran nag la ca duggoon ba tey dara génnut ko, la ko génnoon ba tey dara duggut ca. Te valable na ci jamono yëpp, ci génération yëpp, ci réew yëpp. Foo dem mën nañ ko fa appliquer, dara yokkuwut ci. Laaj ko waa Antakiya ba ñu ñëwee ci yonantu bi bëgg moo am lum leen ci soppil. Fekk Antakiya ab dëkk la, ñu nekkoon nit ñu siis. Siis yëpp bi ci gën a bon mooy siis ci ñam. Siis ci ñam yëpp bi ci gën a garaaw mooy siis ci ñam wu ñor. Moo leen dal togg ñam mu ñor, ñaari nitu yàlla di yonentu yàlla Musa ak Xadir ñëw ci ñoom, mel ni daal ku bëggoon ku leen dimbale ci la leen yàlla jox. Ñu ne leen ah ndongo daara yi wane leen gannaaw, ñun dañuy añ. Loola nag métti yonentu yàlla Musa lool. Ànd ak loolu Xadir takkaayu banque dëkk ba naroon a màbb, mu tabaxaat ko ba mel ni mel, te booba seen alal ci lépp ma nga foofa, bu màbboon lépp yàq. Ah yonentu yàlla Musa mer ne ko nag comme ñi dimbale nga leen ci lii, wax dëgg yàlla dama bëggoon daal nga fayeeku leen ñi mën cee jënd añ. Moom la Alquran ne fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqada fa aqaamahu. Mu ne ko nag qaala law shi'ta la taxasa li ajran. Yonentu yàlla bu ko defee nag Musa wax ko li le, Xadir mer ne ko liggéeyal nitu yàlla, sëtu nitu yàlla ma liggéeyal ko, takk sama ndigg, nga ne naa leen laaj payoor. Xanaa xamoo ne ñi ma doon liggéeyal ñi le seen maam wali yu yàlla kaamil la, te nag deretu wilaaya ku ko liggéeyal waroo koo laaj dara, bàyyil yàlla mi xam fay moo lay fay. Ah moo tax tey ma teqalikoog yow de. Qaala haadha firaaqu bayni wa baynika sa unabbi'uka bi taawili maa lam tastati alayhi sabran. Bala maa teqalikoo yow danaa la wax ne la yaa ngi nii ñaqaloon nga deretu nitu yàlla koo xam ne yonantu la. Yaa ngi nii ba nga fekkee ñaari doomi yonantu yàlla Suhaybu ya ñi bëgg ku leen nandalal, yaa takkoon sa ndigg yëkkati xeer wa nandal leen ba ñu ba nandal leen seen gàtt ya ba ñu màndi, ñi teel a dem seen baay di leen laaj waaw waaw yéen moom teel ngeen a ñëw, est-ce que gàtt yi naan nañ? Ñu ne ko ah kay nitu yàlla ku baax moo ñu dimbale. Lu tax bañ la wooyee ne inna abi yad'uka lii gisee ajra ma saqayta lanaa nga bañ. Tey nag ma liggéeyal nitu yàlla kii li ko tax a nekk nitu yàlla muy nubuwa, kii li ko tax a nekk nitu yàlla muy wilaaya, nga ne naa leen fayeku. Kon nag qaala hadha firaqu bayni wa baynika. Kon nag képp koo xam ne nitu yàlla la, lu soqee ko ci moom xormaalal, fonkal. Waaye boo ko jéemee gotti, jéem koo toroxal rek torox. Waaye tamit bu la yàlla dimbalee ba nga bokk ci deretu nitu yàlla, da ngaa war a jëf, war a wax, war a comportement buy tekki ne moom nga. Waaye boo nekkee ci leneen lu nekkutoon, dañuy foog ne yow neexatuloo ko, te fekk tamit neexatoo ko sax. Ndax kat innahu laysa min ahli, bokkatut ca. Ndax am na ci yoo xam ne boo ko jëfee mbaa nga melokaane ko, dañ lay askane ca keneen ka wala ca ñeneen ña, ndax da ngaa niroog ñooñu. Waaye nag keneen ki nga xam ne tamit bokkul ci askan wi, melohoo melokaanoo ña bokk ci askan wa, ñu yéegal leen ca. Te noonu la yàlla doxalee jamonoom. Moo tax léeg-léeg da nga bokk fekk bokku, léeg-léeg da nga ñàkk bokk fekk bokk. Gaa yi yàlla yi kat mbaax rek ak sell ak jub ak maandu ak ragal yàlla la ñuy bokk ak ñoom. Moo tax xoolal Bilaal, dëkk ba Xabas muy Éthiopie, di nit ku ñuul, suñ mbokkam nit ku ñuul, waaye ba mu baaxee sell, gis nga ko, yonentu bi jël xéegal ko ci aw askanam ne noonu Jegeel ko boppam ba nga xam ne moo ko gënoon a jege ci nit ñi. Ndax kat moo doon liqaam, mooy noddu, mooy bëkk néeg, te bëkk néeg bu ne moo gën a jege sëriñ ba. Waaye tamit noddukat bu ne moo gën a jege ilimaan ja, liqaamkat bu ne moo gën a jege ilimaan ja. Moo tax moo mujj ci xabru bi yonantu bi ba ñëpp demee. Moo tax nit ñu ñuul ñi diina ji dana mujj ci seen loxo de. Ñaareel bi, jëlal Salmaan male bàyyee ko Perse, lu mu joteeg yonantu bi bokkuñu deret, sore lool, waaye sell ak mbaax ak jub ak ragal yàlla tax yonantu bi ne Salmaan minna ahlal bayti, yéegal ko ci aw askanam. Kon tamit gaa yi yàlla yi noonu lañ mel. Am na noo xam ne boo ko melokaanoo ci jub, ci ragal yàlla, ci mbaax, ñoo lay jëgal dugal la ci seen askan. Waaye am na noo xam ne boo ko melee ci ak jubadi ak ak réew ak ak maanaam yàq ak ak dëng, ñoom loo leen jege-jege ñi génne la ci seen askan yi bokkatuloo. Bul fàtte ne kat yonentu yàlla Noox génne, yàlla génnee na ci moom ku bokk. Yonentu yàlla Noox ba yàlla ne ko dugalal ci sa gaal gi sa ñoñ ñi, mu foo ne ñi ñoñam ñi mooy ñam ña soqee ko ci ndiggam. Ah, doomam ja soqee ko ci ndiggam, waaye bokkuñu pas-pas, torox na, des ca gaal ga. Ba mu paree nag di bëgg a ñaan ne yaa ma waxoon ne sama ñooñ ñi dañuy mucc, te innam ni min ahli wa inna wa'daka al xaq, bëgg a tiiñal yàlla. Yàlla ne ko innahu laysa min ahlika. Lu tax? Innahu amalu xayru saalih. Kon amalu saalih jooju muy jëf ju baax mooy tax a bokk ak gaa yu baax ya. Waaye jëf ju bon ku ca ne di askani ko gaa yu baax yi, koo mën a doon bokkatoo ñoo ñoom dara. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bokk taxut a bokk, waaye tamit ñàkk a bokk terewut a bokk. Yal na yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, xiir ñu ci lu baax. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, ma sof ak yow li nga xam ne tabaarakallaahu sos naa ko ak yow ci li ma doon wax ci téeréeb yàlla bu màgg bu tedd bii nga xam ne kenn du ca doyal. Loo ca wax rek tabaarakallaahu yëgg na rafet taxawaat ki sa kanam ne aa waxo góoma de, wala ah kay waxoon nga ma de, waaye waxaata góoma de, te bëgg naa maanaam nga waxaat ma ngir rek nga gën a xam yonentu beeg sallallahu alayhi wa sallam coono bu rëy bi mu daj ci téere bile tabaarakallaahu, ak bañ ko ko wax yoo ndeysaanam première darsoom bu njëkk ba rek mu dellu ca kër ga ndeysaanam ne li ma dégg ak li ma gis musuma koo gis, musuma koo dégg. Mujj gi gis nga ko ak fa mu mujj ak sayyidatuna Khadija, mu ne ko dellul ca daara ja. Moo tax bàyyi daara ju mat baay ak yaayi daara ju mat yaay moo mën a jàngaloo doom ju bañ a jàng. Waaye bàyyi ñëw rek, doom ñëw rek ba na ay bëtam, sa xolab yërmande bi taxaw nga ne ko dootoo dellu, wala yaay taxaw ne ko bu naree dellu ma génn kër gi, nga nekk góor ak seen si njabar wala nekk góor ak yambar, topp ci sa jabar jile ngir doom jile bam jaaree ca yàqu, dara jaru ko. Waaye ba yonent bi ñëwee ak tàngoor wa, Xadijatu ne ko yaa war a sàngi xel yi, kon doo fi nekki sangu, dellu xatal ca daara ja. Bu la waxee rek nga ne ko lu may jàng. Waaye ca la continuer jàng ba gis nga 23 at la yonent bi def ci daara. Buñ la laajee ñaata duruus la ko Jibril ñëwal, mu ñëwal ko 20,000 6,000 yoon yum jël leçon ci Jibril. Ànd ak loola lépp, professeur am bu màgg bi le ñaari yoon dong la ko mus a gis. Waa mu teeg Adama moom mile li yonentoom nga di yàgg yëpp, 10 yoon la jël darsu ci Jibril, waaye duruusam yooyu yëpp mos a gis Jibril wenn yoon, bu mu ko ci gis xamut. Bu ko defee tamit muy yebbundi 12 yoon la jël darsu, muy 12 yoon la ko Jibril ñëwal, waaye ànd ak loolu lépp nag musul ko ci gis wenn yoon. Yonentu yàlla Ibrahim Musa la nëbbuwatu ko yàgg yëpp 400 yoon la jël darsu. Yonentu yàlla Noox 50 yoon la jël darsu. Waaye yonentu yàlla Isa 10 yoon la jël darsu ci professeur am bile. Yaquba ñeenti yoon, Ayuba ñetti yoon la jël darsu, waaye taxut mu mus a gis professeur am bii doon ko jàngal. Waaye nag suñu waaju tedd jile 20,000 yoon la jël darsu ci Jibril, waaye ànd ak loola lépp nag ala kulli xaal taxut mu mus koo gis lu dul ñaari yoon, benn bi ci kaw suuf, benn bi ci asamaan. Moo nag kon ba ma toppee suba danaa la wax bi Jibril di mujj ñëw di ko jox darsu, ñu mujj gisee ñoom ñaar. Mu ne ko ndax sama gannaaw da nga wàccati? Mu ne ko ah kay.
Danaa wàcc 10 yoon rek laay wàcc nag, waaye lu tax may wàcc? Dama fee war a wàcc jëlee fi fukk fukk yooya nag nañ xool nam ko waxee woon, jëlee na fi yëpp. Moo tax ñun ñëpp ñu sonn topp ma suba ci waxtu wi. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.